Rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu suñu jigéen docteur Ana Dia, jaar ci moom nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi. Di ndokkeelaat bu baax réew mi ci bisub tey jii nga xam ne dañ koo tudde bisu 4 avril, nga xam ne feet la goo xam ne feetu indépendance la. Defe naa indépendance mooy moom sa bopp, waaye ku ko wutal ab bis ne bis bii lañ moomoon suñ bopp, da ngay laaj la ko jiitu ku la moomoon, la ko jiitu kan moo la moomoon wala ñan ñoo la moomoon. Su fekkee baat boobu day tolloog baatu wolof, mooy doomu aadama mooy yëg ne ay tënk-tënk yu nekkoon ci tànkam war na koo dagg, jatang bi dog mu liibur. Ndax borom bi subxanahu wa taala mi aji moom ji nga xam ne moom ab nit luyewu ko, waaye da koo bind yilif ko, moom ko, sañal ko, sañ ci moom it. Waaye ànd ak sañ-sañ yooyu yëpp suñ borom ne duma tooñ, duma tooñ kenn kenn kenn, te bëgguma ngeen di tooñante. Waaye ci tëralinu àdduna daan na am nit koo xam ne nit da koy moom, nga xam ne dañ naan jaamub diwa, jaamub diwa. Xam naa njaam googu moo dem ba mujj yàgg nekkatut nit ki ne mooy jaamub diw, waaye mu mel ne am réew ci boppam mooy doon jaamu meneen réew ne moom. Nañ ma baal nag ndax wax ju naqaree dégg la, waaye day mel ne am réew ci boppam lañ ñaan réew mi moo nekkoon jaamu meneen réew. Loolu nag ñaare ay pexe daan na ko def ba nit ki jàpp ne mënta dem ak boppam, mu am kum wékk boppam jàppe ko kilifaam, wala doole def ko, mooy ñu not am réew ci doole ba nga xam ne réew mooma day am réew moo xam ne ci lay wékk boppam. Moomeel geeg noteel gi moom mën nañoo bañ a yitteel lool, waaye baatu moom sa bopp moom war nañoo mën a yitteel, ndax kenn ku nekk war na koy laaj boppam. Ñun biñ moomee suñ bopp ci lan lañ moom suñ bopp? Ndax dañoo moom suñ bopp ci suñu làkk? Ndax dañoo moom suñ bopp ci suñu ngëm-ngëm? Ndax dañoo moom suñ bopp ci suñu koom-koom? Ndax dañoo moom suñ bopp ci suñu paj? Ndax dañoo moom suñ bopp ci suñu njàng? Ndax dañoo moom suñu bopp? Yooyu ay laaj yu bari la yoo xam ne warees na koo mën a laaj.
Man moom ci sama xalaati bopp yi ma ci amoon di ko xool, day mel ne boo demee ci ñi nga xam ne caabi di leen a féete ginnaaw, ñu nekk ci kaso yi, prisonnier bi ak garde pénitentiaire bi, li leen wuutale léeg-léeg du bari, ndax moom da koy garder. Maanaam nit ki nga xam ne daa jël lu muy bañ mu dem tëj ko ci barab, toog fa di ko wattu, moom liiburoo, yow liiburoo, ndax moom du dem fenn, waaye yow doo dem fenn, ndax boo demee mu dem, boo demee mu dem. Day mel ne tubaab bi bari na réewi Afrique yoo xam ne noonu la meloon ci ñoom. Bu demee ba sonn ci nag, léeg-léeg danañ tànn kenn ne ko yaay chef de chambre bi, wala ñu tànn ci biir prisonniers yi ab garde ne ko yow dañ laa tëj dëgg la, yaa ngi ñoom a yam, waaye yow lañ ñome chef, yaa ñu fi nekkal, dee ñu gardeel, di ñu xoolal, ku def na ko sudul noonu nga wax ñu ko. Bu kooka nangoo te dëppoo ci loola, prisonniers yi dañ koo jàppee seen mbokkum prisonnier, waaye fekk na moom daa ñuul ne ñoom, waaye keneen la fa nekkal. Tubaab bi day mel ne bi mu sonnee ci wattu gi lay tànn koo xam ne mën naa ñuul ba mel ne ñun, waaye nag nekkal ko fi moom mu dem doxi soxlaam, lu mu soxla ñëw jël, lu mu bëgg a xam ñu wax ko ko, buñ jaaxlee wala ñu réeroo ci mbir woo ko mu ñëw àtte ñu. Bu doyalee ca kooka teggi tegaat keneen ku mu wóolu. Ku nar a yàq loolu wala nga nar a yee nit ña ba nit ñi jógee ci loolu mu ñëw faagaagal la. Defe naa loolu gis nañ ko ci réew yu baree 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 ci Afrique ba ci suñu réew mi. Moo tax boo ko jàngatee ci wàllu diine am ci gisin wu yaatu, boo ko jàngatee ci wàllu doxalinu politique ak àdduna gis ci doxin wu yaatu. Yal nañu xam lan mooy ak moom sa bopp ci doxalinu àdduna, ba sañal sa bopp ci say sañ-sañ, ba mën a ñot ñoti ci sa dooley bopp, ndax dana tax loo am mu jig la, te itam di nga am kàttanu man koo doxal. Loolu nag yombut, ñaan dong moom doyu ci, ñaan mooy pexem ki ci ñàkk pexe, waaye yitte dëgg nag mooy taxawaayi kilifa, ab leader. Loolu moo daan am ci àdduna. Mbooloo mu ne dañ daan nekk ci noteel, ñu not leen mu metti ci ñoom, waaye mu am ku fël ci biir mbooloo mi mat sëkk lim doon tegoo sacrifice yi, mbooloo mu néew ñooy ànd ak moom jàppale ko, wala mu wéet ca lool, waaye bis ñëw mu am ndam. Ñun nag da ngay bëgg boo jógee ànd ak mbooloo mu dul jeex, te mbooloo mës a def dara ci àdduna lu maanaam lu sotti. Waaw, li fi dox ci wàllu àdduna lépp minorité ko doxal. Borom bi subxanahu wa taala sax bi mu yónnee yonent yi ngir ñu gindi nit ñi, minorité lañ am. Fu yàlla tudde majorité rek lam ca teg kontaanu ci ñoom, lam ca teg lum kontaanu ci ñoom loola lay tekki. Waaye minorité moom ñooy taxawal, ñooy defar, ñooy yeete. Ala kulli xaal, ku dund am at ba at ma dellu si, da ngay sant sa borom subxanahu wa taala ci fekke gi, te ñaan nag fekke déwén. Waaye bu fekkee Sénégal mooy jeeg bi nga xam ne, wala mooy soxna si nga xam ne, wala mooy jigéen ji nga xam ne moom lañ ne moo ñu séq ñun, nga xam ne moo ñu jaboote. Bu fekkoon day jigéen ñi ca kër ga lañ yori doom, da nga naan ñoom day léeg-léeg mu ne man tumuranke naa sama doom yi luñ ma nar a defal, ndax ba ma taawloo sama taaw sàmmaluma sama koom-koom ba yóbbu ma ca kanam, ba ma mën a dab sama moroom yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo sëyandoo woon. Muy réew yi rek laa bëgg a wax, réew yi nga xam ne ñoo Sénégal la doonandoo woon ay réew, tolloondoo woon nuñ ko doonoon ca at yële, waaye seeni doom teral leen ñoom réew yooya ba seen développement jëm ca kanam. Waaw, moom nag daa mel ne doomam yi koy jiite moom bu yara dalut it léeg-léeg mu bari ay manqué manqué yu baree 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 bari ci fànn yu bari. Ala kulli xaal, dama ko doon ubbee rek ndokkeelaat bu baax a baax waa réew mi, ndokkeel waa armée bi nga xam ne ñoom cofeel rek la leen aw askan war a ëmbal. Su fekkee politique ak politiciens yi génne nañ seen loxo ci ñoom, nga xam ne ñun dañ leen di wóolu, am ci ñoom yaakaar, ba noppi bëgg leen, ndax xam gi ñu xam ne fa lañ leen fi fañ ñu féete la. Moo tax bu ma déggee ci communication kuy jël armée di ko moomale ab parti politique wala nga koy moomale ak nit ba ca ka jiite réew ma, day mel ne xamatuñ dëgg-dëgg taxawaayam ak rôle bi mu war a jouer, ndax loolu day tax bu yàggee ñu bañ ko jéppi ko, te loolu gënut. Maa ngi leen ci ndokkeel bu baax te di leen ñaanal borom bi subxanahu wa taala sàmm leen te jàmmal réew mi, te jàmmal réew mi, def fi jàmm, boole ko ci réew yi nga xam ne réew yu amuk dal la.
Waaye musal ñu nag ci lépp loo xamante ne day indi fitna cim réew. Danañ am yeneen jotaay yoo xam ne danañ ci ñëw, waaye ñu yem ci foofu ci laytaay ji. Mbokk yi, maa ngi doon waxtaane dépenser sa alal ci yoonu Yàlla, te loolu bunt bu yaatu la boo xam ne jeexalaguma ay alxuraan sax yi nga xam ne moo ciy wax, te dama koy tënk. Suñ borom subxanahu wa taala nee na mooy ki nga xam ne mooy jox wërsëg ku ko neex. Waaw, mooy yaatalal wërsëg ku ko neex, ku ko neex moo koy tànn jox ko loo xamante ne bu demee ba toog du xam ne du jàpp ne ak njàmbaar moo tax mu am ko, damaa gën a jàmbaare, déedéet. Waaye mooy gàttalal wërsëg it ci ku ko neex, maanaam jox kii lu bari jox kii tuuti. Loolu moom suñ borom subxanahu wa taala ci coobareem lay amee. Moo tax am am bu bari bi ak am am bu tuuti bi loolu dañ koy delloo ci Yàlla. Njàmbaar gi nag fi mu nekk mooy dépense sa alal ci yoonu Yàlla. Nee na wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasixiin. Yàlla nee na ku dépensé sa alal lu mu tuuti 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 tuuti, Yàlla nee na dinaa la ko remplacer. Joxe du tax a ñàkk, joxe du tax a ñàkk. Da koy won nit ci jëmmam ji, nga watu mu sëqaat, nga dagg say we, weyi saxaat. Moom tubarkal la suñ borom subxanahu wa taala noonu lay jàngalee nit ki. Maanaam lu waay joxe te Yàlla tax, borom bi nee na dinaa la ko remplacer. Ba noppi nag mu soññ ñu ci joxe, mu soññ ñu ci joxe. Borom bi nee na joxe leen ci li nga xam ne moom laa leen wërsëgal, ci li nga xam ne moom laa leen wërsëgal. Yàlla nee na ku ma jox wërsëg nga dégg fu ñuy waxee lu baax, compal ci sa alal def ca bala nga koo réccu. Waaw, nee na koo xam ne day dund ci àdduna am wërsëg te defu ca lu baax, bis dana ñëw mu réccu ko, dana ko réccu. Bis day ñëw boo xam ne Yàlla nee na dee teewal la, muy wax naan Yàlla may ma tuuti, may ma tuuti, ay waay bu ma dee léegi waay, waaw may ma tuuti, rabbi lawlaa axartani ila ajalin xarib, may ma tuuti. Waaw, boo ma mayee tuuti rek ma régler problème bu ma yóbbu àjjana. Mel ne ku naan may ma tuuti ma saraxe, ma saraxe, may ma tuuti rek ma génne ci sama alal joxe, ndax loolu boole ma ci ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi, wa akun mina saalihiin. Borom bi ne duma yeexe benn bakkan boo xam ne ab appam dafa jot. Waaw, ndax li ngeen fi nekkee woon xam naa ko, li nga fi nekkee woon di kof kofi, di dajale, di denc, fasoo ci yéenee jariñu. Am na ñoo xam ne sax waxuma sax ñu jariñ ci nit ñi, waaye ñoom dañoo naya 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 nay ba nay ci seen bopp. Yàlla xam na ko, dañoo naya naya nay ba bu ñu lekk sax duñ suur. Waaw, ndax jàpp ne day jeexal liñ am. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàq baaxut waaye ngottu baaxut, yàq baaxut waaye ngottu itam baaxut. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Borom bi nee na dépassé leen ci li ma leen wërsëgal. Waaw, li ma leen wërsëgal. Barki démb bu am nattukaay bu rëy am na ci. Man sax ci laa ne suñu réew mi nag am na problème, ndax damaa gis li daje ci mbooloo Grand Théâtre, ñu xëy ne dañuy dajale am milliard boo xam ne dañ koy sose liggéey buy dimbali daaray Kokki. Ñuy yendu ba lalli mataluñ milliard. Moo tax ma wax Oustaz Alioune Sall ne ko ndeke milliard du yëfi xale, dañ koo yeb rek di ko tudd. Waaye fi ngay dégg ci réew mi kuñ ne la nangami milliard, déggoon naa fi junniy milliard ci jamonoy Karim Wade, ñu ne junni 1000 milliards, ñu koy tudd di tudd ak nit. Dégg nga fi 90 milliards ak nangam ak ñeent, 94 milliards. Dégg nga fi bu yàggut ci mbirum Prodac 29 milliards. Laa ilaha illallah. Te benn milliard kat moom lañ naan buñ ko amoon man cee taxawal société boo xam ne danañ ci mën a gàddu daaray Kokki. Benn benn benn. Nga xam ne moom daal yéeme na, yéeme na. Borom bi subxanahu wa taala nag li ci am solo nee na ñuy joxe te Yàlla tax, ñuy dépenser, maanaam génnee di joxe, wala kenn ku nekk lam yor muy circuler, daa bokk ci liy jëmale kanam ab économie. Économie loolu daa bokk ci li koy doxal. Maanaam denc gu metti day yàq économie, denc gu metti day yàq économie. Tey boo xoolee ñun suñu économie tey nga xool ko ci réew mi, li ñuy investir ci wàllu ay immeuble, nga xam ne da ngay jël xaalis bu bari tabax ci ak kër, luye ko ay nit dem toog, c'est-à-dire créer woo emploi.
Boo moytuwul li nga investir mën naa am mat na 200 millions, waaye kenn kenn nit moo ciy liggéey, koo xam ne yow yaa ko créer métier, muy gardien bi nga xam ne moom la ñuy fay 40 000 moo ciy liggéey. Jamono jooju nga xam ne ñi ngi wax ne ay grande surface yi dañ fiy ñëw di bitig yu mag yi nga xam ne mooy Auchan, mooy yeneen, muy yeneen ñuy wax noonu. Am na yoo xam ne tey bu ñaari borom alal boole woon lañu am, maanaam di def société di booloo di ubbi dara, dafa bokk ci li nga xam ne système économie bu baax la boo xam ne da koy jëmale kanam. Bu ñaar ak ñett booloo woon rek, ñooñu bu ñëwee duñ am place. Maanaam bu ñu yëree Sénégal bëgg a investir ci yooyu, dañuy fekk marché boobu ñu fi nekk occupé ko, dañuy fekk ñooñu def ci seen alal. Moo tax ci politique bu baax boo xamante ne day jël économie waa réew ma di ko delloo ci réew ma. Tey jii buñ demoon ba fi fa autoroute Ila Touba bi yam ca Touba, ñeenti nit ñoo xam ne yàlla may na leen xéewal, ñu ne dañoo bëgg a financer mu jóge fii dem ba Daara Jolof, ñun diggante boobu lañ bëgg a financer. Bu ko defee nangam la ñoo ko lebal état, ñu def ko, ñu am ci nangam, nga xam ne dootuñu génnati di dem bitim réew di lebi bor yoo xamante ne dañ lay wax ne la nangami milliard la, da nga ciy daw nangami at, bu ko defee ñoom diw door koo moom. Yooyu yu mel noonu laay joxoñ ne borom bi subxanahu wa taala day joxoñ ci wàllu économie ne réew mu ne la ko war a maanaam développé ma ngi ci réew ma. Waaw, ma ngi ci réew ma. Suñum réew moom noonu yi rek la demee. Waaw, bu dee nag ci wàllu joxe te yàlla tax, borom bi nee na lu baax la, gaawee ko nag balaa réccoo am, balaa réccoo am. Ndax borom bi subxanahu wa taala nee na yii dox diggante nit ki muy ay soxnaam muy ay doomam, yàlla dafa wax ne ay seeni noon lañ, moytandiku leen leen, moytandiku leen leen. Waaw, waaye góorgóorlu ba mën a joxe, góorgóorlu ba tabe, suñ borom nee na ku ko def rek ñooñu ñoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo texe. Wa man yuuxa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Waaw, daa jëkk a jiital ne na ngeen ragal yàlla seen kemtalaayal kattan. Waaw, na ngeen ragal yàlla sa kemtalaayal kattan, te ngay déglu tey topp, waaye te ngay joxe ci li la yàlla jox, ngay dépenser aw yiw. Waaw, te nga tabe. Nee na ñu tabe ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñoom ay way texe lañ, yàlla nañ ca bokk. Mbokk yi, al infaax dafa am ba am al infaax fil jihaad. Jihaad moom boo ko waxee ci réew mi léegi moom la ñuy wax terroriste. Ay waaye ndaw, waaye bu doon kuy ñëw ci kaw di dal ci kaw diine moom kooku kenn du ko wooyee terroriste moom. Diine nag dafa tolloon jamono joo xam ne ca Màkka yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ñam àndaloon dañ leen daan néewal doole di dal ci seen kaw, waaye fayuwuñu woon. Ñu dem ba tollu jamono joo xam ne suñ boroom da ko wax ne ko fayul, waaw fayul. Bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon procès yoo xam ne procès jihaad la, maanaam li mu bëgg a taxawal jihaad daa bokk ci li koy taxawal. Am jamono yoo xam ne financement biñ bëgg mooy lu financé jihaad, ni nga xamante ne tey jii buñ amoon am réew mu tegu ci yoon, léeg-léeg dañu am benn projet bu mag boo xam ne projet bi mooy projet bi gën a jàmp ci réew mi, ñu war koo financé. Waaw, boo demee Touba da ngay fekk li mujj mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ne sama projet bi gën a rëy mooy taxawal ab jàngukaay. Waaw, ab jàngukaay boo xamante ne 30 milliards ak nangam laa ci soxla. Gis nga yooyu moo daan am ci àdduna ba àdduna taxaw doon àdduna tey. Da nga doon ñëw gis ñu ne nangam lañ soxla, nangam lañ soxla, lu maanaam lu daanu ñu song la ca des, lu daanu kilifa day song la ca des, kilifa day am ay projet. Waaye Serigne Cheikh Mbacke mu baax ma da doon wax ne di laaj nit ñi luñ man ba noppi di ko def fuñ xam. Waaw, di laaj nit ñi luñ am, buñ la ko joxee nga def ko fuñ xam. Waaw, moo tax dépenser ci yoonu yàlla am na solo, waaye rawatina nag ci côté yooyu yëpp. Suñ borom subxanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci yoonu yàlla te duñ ca toftal ay bàkku, duñ ca toftal wax ju ñaaw, yàlla nee na ñooñu day pay gu rëy ma nga leen di xaar ëllëg yowmal xiyaam, duñ fa am lu ñuy tiit, duñ fa am lu ñu ragal. Waaw, mooy joxe ba noppi di ñuuramtu, ëpp naa def. Seytaane mën na la koo def loo, ndax seytaane baaxut. Alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi Summa laa yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Waaw, borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal, dañuy joxe seen alal ci yoonu yàlla. Waaw, fii sabilillah la wax. Yoonu yàlla mooy loo xamante ne lu dagan la, lu jaadu la ci yoonu yàlla. Moo xam daara ja la ci yoonu yàlla, moo xam ubbi ab barab jublu ca jàppale aw nit bañ mën caa liggéey. Léeg-léeg nit def ko mu nekk waqfu, lu ca génne amal nit njariñ ci yoonu yàlla. Ci yoonu yàlla mooy te yàlla tax, wala topp ko ba mu dugg fa nga xam ne fa la yàlla bëgg ñu dugal ko fa. Waaye gannaaw ba mu ko defee nag du bàkku, waaw, du ko tiitaroo, ndax bakkan da ciy jël wàllam léeg-léeg tiitaru nag, ngay xool nag nu ko gaa yi gise nag, wala mu teg ca ay lor, mu teg ca ay lor, maanaam teg ca kàddu yu baaxut. Yàlla nee na ñi mucc ci ñaar yi ba noppi joxe te yàlla tax, seenu pay day ci seen borom pay gu rëy lay doon. Moo tax borom bi subxanahu wa taala ndax bañ wax ju ñaaw mu ne la wax ju rafet, wax ju rafet moo ànd ak sutura. Waaw, wax ju rafet ba noppi ànd ak suturaal ki la doon laaj. Yàlla nee na moo ma gënal jox nit ki ba noppi toftal ci wax ju ñaaw. Moo ma gënal jox nit ki ba noppi toftal ci wax ju ñaaw. Tontu ko tontu lu rafet ba noppi suturaal ko, ba noppi suturaal ko. Ndax maa ngi koy wax suñ mbokkum daara male suñ Mbàkke Surang, ma ne ko xamoo ne as gor buy laaj day metti ci moom. Joxe day am na ñu metti ci ñoom, waaye laaja ko gën a metti, laaja ko gën a metti nag ci ko xam dëgg-dëgg ni laaj mel. Ndax moom ñaar lay boole, boo ko joxee mu am kersa lool, ndax day yëg ne am naw sas, lii du xam fan la koy fayee, mu rëy ci moom lool, yàlla xam na ko. Boo ko gàntoo nag rey nga ko far, ndax beneen affaire la moom it. Ñaar yooyu yëpp benn yombu ci. Borom bi ne xawlun mahrufun wa maxfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu qaniyun xalim. Borom bi nee na wax ju rafet, wax njekk, boole ci suturaal kala doon laaj, nee na moo ma gënal fuuf jox ko ba noppi tegal ko ci kàddu yu koy lor. Waaw, am ñoo xam dañuy jox nit ba noppi beleese ko, nii rek la ñuy def. Gaa yi dañoo bëgg lu yomb. Ah, moom koy xanaa dama koy def rek, waaye xam naa ne waxul dëgg. Weer ko teg ci kàddu yu baaxul ba noppi door koo def. Yàlla nee na gàntu woon gàntu gu rafet te suturaal ko moom a gënal fuuf. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, bu leen yàq seen sarax yi, bu leen def lu baax ba noppi di ko yàq. Waaw, bu leen yàq seen sarax yi mooy bu leen yàq seen julli yi, bu leen yàq seen koor yi. Waaw, bu leen yàq li ngeen di defal nit ñi, bu leen yàq tiyaaba ji leen ci yàlla jox. Sonn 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 ci mbir, waaye sàggana sàggana sàggan ba ca saasa rek nga defaat lu koy yàq. Ëpp naa def. Yaa ayyuha alladina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha. Yàlla nee na bu leen yàq mukk seen sarax yi ci di bàkku ak di ca teg ay lor. Waaw, bu leen ko yàq. Yéen a ngi mel ne, nee na loolu mooy mel ne kuy joxe te fekk bi muy joxe day ngistal ci nit ñi. Ngistal la, ngistal la ko tax di joxe. Kalladi yunfiqu maalahu ri'aa annaasi. Waaw, mel ne kuy joxe waaye ngistal la ko tax di joxe, ngistal. Yal nañ ci yàlla musal. Fexeel nag bu bul wax ne kenn ne ko li nga doon joxe ngistal la tax, yow maandu ci, ndax ngistal mbirum xol la. Waaye yow mi ngistal nag xam nga ne yow da ngay ngistal, yow moom yaa gën a xamaatoo mbaay ne bu du woon ak làmp yi di tàkk nit ñi ne la kawu doo joxe dara. Ku la fekkoon nga toog yaa ngi moom ak yàlla doo ko dimbali. Waaye bu la ko waxee ci mbooloo nag, boo mënee def, boo mënul def, ndax seytaane naan la defal, seytaane naan la defal, boo deful nit ñi dañ lay xas de. Nga def nag ne fugum nit ñi di la tagg. Yàlla nee na bu leen mel noonu, loolu day yàq seen sarax yi. Ngistal baaxut. Waaw, ngistal baaxut. Wala yuminu billahi wal yawmil axir. Waaye kalladi yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Waaw, bu leen joxe joxe boo xam ne ngistal a tax. Waaw, bu leen julli julli goo xam ne ngistal a tax. Waaw, bu leen jël position yoo xam ne ngistal doo nga tax, ndax won ko nit ñi amul njariñ, ndax nit ñi amuñu pay. Yàlla rek kay fay subhanahu wa taala. Kon booy jëf, jëfal ndax moom, te bëgg na nga jëf ndax moom, ndax yéene na la pay. Moo tax mu ne la bul yàq, bu leen yàq seen sarax yi ci bàkku, bu leen ko yàq ci wax ju ñaaw. Yàlla nañu yàlla musal ci nit ku jëf ay jëf yu baax ba noppi sàggan ba yàqu ko. Yàlla nañu yàlla tënkal seytaane. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ndokkeelaat ci bisu 4 avril bi, di ci ndokkeel njiitu réew mi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yokk ko wér, Xiir ko ci luy indi Sénégal jàmm. Waaw, xiir ko ci li ëpp li indi Sénégal jàmm, ndax jàmm jooju kat mooy jàmmi réew mépp. Yal na ko Yàlla yombal responsabilité yi nga xam ne moo gàll ci aw loosam, defal ko mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkke réew mi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.